Le collègue des juges d'instruction donc sàkk woon na ngir ñu daal di def li nga xam ne moo nekk ab expertise médicale, maanaam daal di càmbar la nga xam ne moo nekk wér-gu-yaram Farba Ngom. Donc waaye ndey, li ñu amaat ci deuxième rapport bi ni mel, daanaka li mu révélé daal dinay doy waar: mort subite donc nocturne. Boo leen déggee mort subite nocturne nag moom, maanaam daal fa la dossier ba mën a yem. Nee nañ daal Farba Ngom à tout moment mën nañoo xëy ak guddi rek mu bañ a yeewu. Donc loolu rapport bi door a xam ne ndey. Léegi nag xaw ma li ni mel nan lañ koy lijjantee.
C'est très important, Oumoul. Donc comme ni nga ko rek daal di waxee, donc mu nekk Farba Ngom contre expertise, ñu xam le ni def nañ ko, maanaam expertise amoon na. Contre expertise fi ñu toll nag, dañoo réunir lu toll ci ñeenti ñoo xamante ne ay ñeenti médecin lañ ngir ñu xoolaat wérgu yaramu ki nga xam ni mooy Farba Ngom, ba nga xam ne jotoon nañ koo teg loxo benn ci dossier bokk ci dossier 125 milliards yi nga xamante ni dañu ni moom mu ngi ci biir, nekkul du moom moo nekkoon ki nga xam ne moo doon commandité mbir mi. Waaye ma nga ci biir rapport boobee ak beneen dossier boo xamante ni fa la ko daal di fekkaat, muy dossier 30 milliards boo xamante ni moom ca boppam la ñu jàpp ni moom moo jiite lu ni mel. Donc mu nekk koppar gu takk goo xamante ni jël nañ ko daal di ko teg ci ndodd ki nga xamante ni mooy Farba Ngom. Gannaaw ba mu defee contestation sérieuse jàllul, gannaaw ba mu defee cautionnement jàllul, gannaaw aussi ba mu xamlee dugal li nga xamante ni tey mooy rapport médical jàllul woon ca jamono jooju. Je sais pas ndax bii dina jàll am déet. Donc ca noonu nag njëkkoon nañoo def li nga xamante ni mooy akum saytu ci yaramam, ba xamle woon ni moom Farba am na ay feebar yoo xam ni mu ngi koy daal di doxalee. Donc nag mi ngi koy daal di doxalee ba kii nga xamante ni mooy médecin bi di Serigne Magueye Guèye, bi nga xamante ni moo nekk chef bu service bu hôpital Idrissa Pouye, mi ngi doon xamle ni Farba Ngom kat defaroon nañ ko li nga xamante ni mooy ay saytu jot jëm ci yaramam. Ba après sax lay xamle waat ni neewuñu sax Farba Ngom mi buñ ko fa bàyyiwee tey tey tey, suba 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 mu ñàkk ba kanam ca jamono jooju. Léegi nag comme kay mbir am na, benn nit moo defoon li nga xamante ne mooy expertise bi. Fi ñu toll ñeenti nit la ñu daal di ut pour ñu def li nga xamante ne mooy akub saytu. Kenn ki muy Serigne Magueye Guèye, wax naa la ko léegi. Keneen ki mi ngi wuyoo ci turu ki nga xamante ni mooy Pape Saliou Mbaye. Waaye keneen ki aussi mi ngi tuddoo ci wuyoo ci turu Hépato. Am na koo xamante ni hépato gastro tamit, Ousmane Dieye, bokk ci ñeenti nit yi nga xamante ni tey jii ni nekk ak cardiologue koo xamante ni bokk nañ ci ñi saytu wérgu yaramu ki nga xamante ni mooy Farba Ngom. La nga xamante ne nag moom la ñu génnee ci ay résultats, bokk na ci li nga xamante ni mooy une mort subite nocturne. Mort subite nocturne nag, boo leen ko déggee, maanaam à tout moment mën na génn àdduna ci guddi gi. Léegi nag loolee nekk loo xamante ni moom la ñu daal di gisandi ci li nga xamante ni tey mooy ci yaramu Farba Ngom. Donc nag umul kaso, nee naa la pour nga bañ caa dem, ñett yi mooy tax: soit nga def cautionnement remboursement, ñu daal di la ko nangul, soit nga def li nga xamante ni tey jii nii mooy contestation sérieuse, maanaam say avocat daal di janoo ak ki nga xamante ni mooy juge d'instruction bi wala procureur ngir waxtaan ak moom ngir ñu mën la bàyyeendi le temps que ñu daal di xoolandi li nga xamante ni mooy suite bi, wala nga daal di indi li nga xamante ni mooy médecin assermenté ngir mu daal di xoolandi sa état de santé bu nekkee ni mënoo faane. Léegi nag Farba dafa am ci koppar goo xamante ni dañ ko ciy tudd. Koppar gi dafa takku trop, parce que boo nee 125 milliards, nekkul 125 mille, nekkul 125 millions, nekkul 125 francs CFA. Donc 125 milliards la ñuy tudd ci moom. 125 milliards yi leeragul parce que instruction la nekk, te ku ni instruction ni à charge ou à décharge. Maanaam day gën a xóotalum enquête ndax dëggantaan la nga xamante ni mooy koppar gii ñu lay tuddal yaa nga ca, wala nekkoo ca, wala lan moo ci nekk say part de responsabilité. Loolu leeragul ba tey. Donc loolu fekk ak beneen dossier boo xamante ni dossier 30 milliards la bu ko fa fekkaat encore, boo xamante ni boobu tamit leeragul. Donc mu nekk ñaari dossier yoo xamante ni mi ngi ci ndodd Farba Ngom te dara leeragu ci. Mani la am na ci ñoo xamante ni jotoon nañ leen cee teg loxo, muy raqam yooyee nga xam ne convoqué woon nañu leen, jàpp ni ñoom ay complice lañu, ay prête-nom lañu ci yenn société yooyee nga xamante ni tout le temps dama ko fi doon indi, bu ci mel ni ay SCP Doro, SCP Tandian, SCP Jàmmalaay, ay Sofico. Donc mu nekk entreprise yoo xam ne wala ay sociétés yoo xam ni moom Farba Ngom, rakki Farba Ngom yooyu,
Ismaïla Ngom ak Demba ak Demba.
Birane Ngom, Ak Demba. Donc ak ki nga xam ne mooy Tahirou Sarr ñoo ko sekkoon. Mu nekk ay transaction ak i retrait yoo xam ni CENTIF moo defoon rapport bi. Moo xamle woon ni ñii kat ñi ngi jëlee ci gafaga réew mi, muy trésor public, ay koppar di ko paasante ci seen biir, te man kat vraiment bëgg naa ñu def ay enquête, xool koppar gii ñuy paasante ñoom ñaar ci seen biir, dugal ci ay raqam, ndax koppar gi war nañ leen koo jox, wareeguñ leen koo jox. Loolu nag ma nga ca kanamu yoon, nekk ca taabalu ki nga xamante ne mooy juge d'instruction bi, ñuy càmbar ba tey. Leeragul. Léegi nag Farba Ngom ñu ne dañ ko war a bàyyi mu génn umul.
Li tax ñu defar pavillon spécial mooy tey bu fekkee ni dañ la teg loxo, sa état de santé demeegul noonu, dañ la yóbbu pavillon spécial, tegal ni la fa ba faj la ba nga wér, nga dellu siwaat tëddaat sa kaso. Parce que tey mënuma concevoir ñu lay tudd ci ay dossiers yu ngandu trop, dossiers yi milliards. Benn bi rek 125 milliards, beneen bi 30 milliards.
30 milliards.
Donc mu nekk ay milliards yoo xam ne boo ko xaymaa amul li koy teree yegg 200 bariwut. Te loolu lan la ci Sénégal mënoon a am? Lan lañ mënoon a lan, ñan ñoo ci ñàkk seen bakkan? Ñu ci waru woon a ñàkk seen bakkan. Ñan ñoom la ci xiif rey, ñan la ci mar rey, ñan la ci rafle rey? Donc loolu lépp nekk ay mbir yoo xam ne dañ ko war a mën a dugal ci biir. Tey nag mënuñu xëy du jour au lendemain ñu ne ñu Farba dañ koy taqal bracelet pour bàyyi ko mu dem ñibbi. Mënuñu xëy suba du jour au lendemain ñu ne résidence surveillée pour Farba Ngom. Mënuñu xëy du jour au lendemain ñu ne état de santé, voilà, permettre ko muy nekk foofu, nañ ko yóbbu ba pavillon spécial. Bu ñu ko yóbbee pavillon spécial, ñu xoolandi faj ko ba mu wér, ñu delloowaat ko ca kaso ba. Parce que tey tout le temps dama la koy wax, kaso ba du kuñ fa yóbbu rek da ngaa wér. Am na ñoo xam ne dañ leen a yóbbu waale ak seeni jàngoro. Tey dama lay jox exemple boo xamante ne nekk démb génn na àdduna, mooy Pape Mamadou Seck. Mu nekk exemple wala loo xamante ni tey suñuy suuf gët la. Bañ koy jàpp di ko yóbbu kaso, dafa amoon feebar bu mu doon doxaale. Mais teewul ni dañ koo tëj. Bàyyi wuñ ko mu ñibbi këram, dañ ko yóbbu pavillon spécial pour dencandi ko foofu. Te yaakaar naa ni feebar bi Pape Mamadou Seck mii doon doxaale moo gën a pire fuuf Farba bi, feebar bi nga xamante ni gis nañ ko ci yaramu Farba. Comme kay nag ñoo mën a yóbbu Pape Mamadou Seck ci pavillon spécial di ko fa faj, kon wees nañoo war a mën a yóbbu Farba Ngom ca pavillon spécial
di ko fa faj.
Léegi nag Umul Xayri Cissé, beneen bi ci des, Thioro Mandela ba ñu koy jàpp fii ëmbul, yóbbuwuñ ko kaso. Yaakaar naa ne ëmb ñu yóbbu la kaso moo gën a metti tey ak feebar bu ñu mënti gis ci sa biir yaram. Azoura Fall ba muy génn kaso, ba muy dugg dara dalu ko, ba muy génn beekee la génnaalee. Kon kooku noonu yaakaar naa ne état de santé waroon na ko war a mën a permettre ñu ni kii warta nekk si biir kaso bi, nañ ko génne. Am na ci ñoo xamante ni dañoo am ay feebar yeneen yu gën a pire ya ñu gis ci yaramu Farba Ngom. Te ci jamono jooju dañ leen a jëloon yóbbu leen instruction ci lu ñu defut, ci plaque bu ñu takk, ci poste bu ñu def, ci génn xeex pour troisième mandat, génn xeex injustice, génn xeex pour démocratie dikkat ci suñu Sénégal. Dañ leen a jël yóbbu leen kaso, te pourtant dañoo feebaroon. Te ñoom dañ leen a jël yóbbu leen foofu baleen fa. Ousmane Sonko rek exemple la, feebar bay voilà, parce que am na feebar bu muy doxaale. Te teewul dañ koo jël yóbbu ko ci biir kaso bi, ba mu naan dafa feebar, kenn lijjantiwu ko, kenn faale ko. Kon nag mënumaa xëy suba, ginnaaw suba, Farba Ngom bi nga xamante ni tey am na ku taxaw témoin ni moom am na néegu milliard, ay néegu xaalis la am, te ba léegi gisuma ci plainte. Gi dëggaluma ko, mais ba léegi gisuma ci plainte. Suba ñu xëy suba ñu ni ñu Farba Ngom li ngeen naan lii ngeen koy toppee lu ndaw la ci lu mu yor, lu ndaw la ci lu mu yor.
Ñu mën cee xaar lu ne.
Moom mu taxaw en personne ni leen man damaa foqale ci suuf. Ni man kenn mënumaa défendre, te boo leen ma jàppee di ngeen jàpp ñeneen. Farba Ngom boobu daal di tourné waat ne laaj naa ba laaj patrimoine bâti de l'État. Farba Ngom moo dellu si waat ni leen man ci boppam Macky Sall sax bëggoon na ma jox poste de responsabilité. Te gisuñu am njàng boo xam ne war na kaa war a mën a jox poste de responsabilité. Mu ni ko moom dañu ko déedéet, bàyyi bu ma la bëggee gis-gis la, su ma la bëggee dégg-dégg la, dinaa teg samay pexe pour dund. Léegi pexe yooyu mu teg ba tey yoon teg ko ci loxo, ñu génnee daan ni moom dañ ko war a génnee fa mu nekk parce que état de santé permettre ko, ñu daal di ko bàyyi di foofu. Ñu ni mort subite nocturne, maanaam benn ak génn te àdduna boo xam ne bu ñu ko fa bàyyiwee benn guddi, waxuñu benn bëccëg, benn guddi mën na génn àdduna. Amul kenn ku ci nekk ci jur am nga feebar booy doxaale boo xamante ni tey jii boo ko waxoon internet yi wala nga wax ko àdduna rek, dinañ naan kii est-ce que feebar boobu mu ngi doxaale ak moom. Fii ku xam guddi xam ne boo nelawee xamoo ndax di nga yeewu wala doo yeewu.
Wala déet, oui, bien sûr.
Li ñu naan nelaw mooy raqi dee. Léegi kon mort subite nocturne boobu mën nañ ko jàppee ak nelaw boo xam ne mën na cee jàq bakkanam. Ñun ñii mën nañoo nelaw te duñ yeewuwaat.
Te du yeewu, lu leer la.
Kon tey man jàpp ma ni Farba mii ak lii ñu koy tuumaal te leeragul mu nes nañ ko war a mën a bàyyi muy dem di ñibbi ji këram. Man li ma d'accord ba d'accord ko mooy Dangaa feebar, am nga ay droit ñu faj la, parce que boo feebaree li war mooy ñu faj la.
Muy lan?
Loolu am bépp moo tax tey infirmerie di am ci biir kaso. Maanaam loolu ci sa ay droit la bokk. Tey boo feebaree tey dañ la war a faj. Mais nañ lañ lay fajee? Nañ la yóbbu pavillon spécial, parce que tey bu fekkoon ni ku feebar ñu bàyyi ko mu ñibbi, jarul woon ñuy créer pavillon spécial. Kon mënoon nañu def kaso kese, ku feebar ñu takkal la bracelet nga dem ñibbi, ku feebar ñu jéem a xool nu ñu def résidence surveillée pour bàyyi la nga ñibbi. Mais tey bu ñu nee pavillon spécial, dañ koo prévoir pour bu ñu la téewee kaso, sa yaram sutante, ñu yóbbu la foofu ba keroog sa yaram Di normalaat, ñu indiwaat la teg la. Mais nag man li ma mënta d'accord mooy ay dossier wu milliards nga xëy suba ginnaaw suba te nit boo xam ne moo taxaw avoué boppam ni moom da doon jaay suuf, Macky Sall moo ko doon jox suuf, Diop Sy moo ko doon jàngal suuf.
Dafa bëgg suuf.
Tey jii nii ñu ne dañ koy bàyyi mu dem ñibbi, te ci moment boobu jàppal ni am na koo xam ne benn téléphone jàmbur la sàcc, boo xam ni téléphone bi boo ko évaluer matul sax 100 000 francs, ma nga fa ñu tëj. Nga gis koo xamante ne ab xarum jàmbur la sàcc, xar mi boo ko évaluer matul 200 000 francs, ma nga fa ñu tëj. Kon nag tey man dama ne waruñu war a mun a may yenn privilèges yi homme politique yi nga xamante ne dañ leen di tudd ci ay détournement, di leen tudd ci ay milliards. Tey waruñu leen a war a mën a may opportunité wu ñuy génn di fa bàyyi ñoo xamante ne tey seen araw moo gën a sew ñoom seen bos bi ñu fi indi. Kon nag Farba, jàpp naa ni fii koo fi saytu sa yaram gis ci feebar. Man mii tey bu ñu ni woon nañu ñëw defal ma expertise, benn médecin, ñaari médecin, ñetti médecin, tey bu ñu révélé lii may doxaalee, dinañ ne: "Ah, kon kii ni ngi doxaalee lii." Te pourtant terew maa ñëw def samay émission, pourtant terew maa dox samay activité. Fii Yàlla bindul ku dul feebar, Yàlla bindul ku mu dul yóbbante feebar ci sa yaram. Fii képp ku ñu saytu dinañ gis feebar. Boo gisul jabet di nga gis leneen, wala nga gis leneen, wala nga gis leneen. Kon tey c'était normal buñ ko xoolee gis ni am na feebar buy dox ci moom. Mais feebar buy dox ci moom, est-ce que warees na koo tere mu tëdd kaso? Feebar buy des ci moom, est-ce que warees naa toog ñu di ay dossier am di leeree ci biti? Xam nga Tahirou Sarr dañu ni ko mënoo génn. Ñu ne lu tax? Mu ni moom rab, mu ni moom toile d'araignée la. Parce que tey li ciy malheur bi mooy Benn Farba nga bàyyi ko mu dem ñibbi këram, est-ce que exactement la nga bëgg a xam ci dossier bi di nga ko ci xam?
Muy lan? D'accord.
Est-ce que tey ña waroon a ñëw témoin dinañ témoin ti? Est-ce que tey boo ko bàyyi wee mu génn, pax ya nga xamante ni ñoom jotoon nañ koo daal di sulli, est-ce que duñu dem ñu suulaat ko ba yow boo ñëwee da ngay mel ni comme si yow fii dara mosu fee jóge?
Daal di am influence ci preuve yi.
Loolu mooy malheur bi, parce que tey bàyyi nañ fi nit mu génn midi 5, midi 10, mu dem rek la ji ay problème am, fa mu toog lay toog, woote téléphone wala mu yónnee wala mu def leneen ak leneen ak leneen. La nga bëgg a xam doo ko xam. Te fii dañu ni l'argent du contribuable, alalu askan bi, dañ koo war a delloo ca askan bi. Képp ku ñu jàppee ak ni yow dañ lay tudd ci wàllum sàcc, parce que détournement des deniers publics mooy dangaa dem jël alalu réew mi, te jël mooy sàcc. Léegi nag yaa sàcc, sàccoo, leeragut, mbir ma ma nga ca yoon, mbir ma ma nga ca loxoy yoon. Man d'accord ma à ce que tey suba ginnaaw suba ñu bàyyi Farba Ngom muy génn. Te Farba Ngom du dossier 125 milliards kese, du dossier 30 milliards kese.
Ay dossier Dossier la.
Am na yeneen i dossiers yoo xamante ne dañ ko cay woo, parce que temps yii ci ginnaaw gis nga benn information bu génn ci ay suuf yoo xamante ne ay Côte d'Ivoire, ay suuf yoo xamante ne ay Bénin, ay Togo.
Ay Togo.
Yooyu yëpp nekk na ay mbir yoo xamante ne dañ ko war a mën a tegaat ci table bi, parce que tey ci mbirum koppar la ñu nekkoon. Tey bu ñu duggee ci mbirum suuf sii, dinañ ko ci tuddaat, dinañ ci tuddaat keneen ak keneen ak keneen. Kon nag mënuma jàpp ni ñaari dossier yóbbu la fa, dara leeragu ci, ñu xëy suba ni dañ lay bàyyi nga ñibbi. Nañ ko yóbbu pavillon spécial. Ñun ñi ñoo ko gën a wopp. Fii amul kuy dox te amoo feebar booy doxaale. Fii ku fi médecin saytu dinañ la feebar bii. Bu la newul sa bët mi ngi metti, dinañ la sa nopp mi ngi metti, wala sa bakkan mi ngi metti, wala say loxo mi ngi metti, wala say tànk mi ngi metti, wala sa bopp mi ngi metti. Donc kon nag umul nii la mbir mi demee. Léegi nag mën nañu xëy du jour au lendemain nag ñu génneel ñu Farba, parce que tamit avec la justice moom mën nañ ci xaar lépp, parce que temps yële ci ginnaaw dañoo ordonné woon daal di ne rakki Farba Ngom yi di Birane Ngom Ak Ismaïla Ngom, nañu tekkee seenu bracelet yóbbu leen, parce que dañoo mérité dem tëdd ji kaso ba lay leer.
ak Ismaïla. Mandat de dépôt, oui.
Après lan la ñu mujjee def? Dañu gis ni dañoo lànk loolu, dañu ni ñoo lànk, tekkiwuñu benn bracelet, nañu leen bàyyi ak seen i bracelet, ñu wëyal seen ay activité. Donc kon mën nañ xëy suba ginnaaw suba ak lii jot a génn di ñu Farba day génn këram. Mais daal bu fekkee ni Farba dafay génn kaso pour dem dellu këram, nañu tëj pavillon spécial te xam ne amul njëriñ, parce que pavillon spécial li tax ñu defoon ko pour détenus yi nga xamante ne tey jii nii, wala présumé yi nga xamante ne tey jii nii dañoo am lu leen di metti, ñu war leen faa war a mën a yóbbu, faj leen ba ñu wér, ñu dem delluwaat ci seeni kaso. Lii daal mooy li nga xamante ne mooy contre expertise bi nga xamante ni médecin bii di Serigne Magueye Gueye def na ko, ak ki nga xamante ni mooy ki nga xamante ni mu xëy mooy Pape Saliou Mbaye, ak Ousmane Dieye, ak ki nga xamante ni mooy hépato gastro. Muy ñeenti médecins yi nga xamante ni saytu nañu wérgu yaramu Macky Sall, ki nga xamante ni mooy Farba Ngom. La ñu xam la rek mooy une mort subite nocturne. Loolu nag li mu yi signifié bari na. Loolu man li ma ci mën a déggee ba déggee ko ci rek mooy nelaw mooy raqi dee. Mën nga nelaw gaañu à tout moment. Kenn ku ci nekk mën nga nelaw doo yeewuwaat. Léegi lay doxantu Farba la muy doxantoo, yaakaar naa ni gënta metti li Pape Abdoulaye, li Pape Mamadou Seck mi subir ba génn àdduna. Gëw ma ni gën na metti li nga xamante ne mooy 264 personnes yi nga xamante ne fi ñu toll am nañu jàngoro di ko dund te.
Kaso ba lañ ko jëlee, gëw ma ni gën na leen a metti le. Te tant que gënu leen a metti le, foofu lañ ko war a bàyyi ba lay leer leer. Neewuñ ko moo sàcc, waaye dañ ko cee tudd. Tey dossier boobu kenn tudd la ci umu, man mii kenn tudd ma ci. Ñi ñuy seetaan kenn tudd leen ci. Pourquoi ñu dugal ci turu Farba Ngom? C'est parce que peut-être am na ci part de responsabilité. Te tant que loolu leeragul, pour man waruma gëm ni Farba war naa war a mën a génn fi nga xamante ni mooy ci kaso bi umul.
Mu ngi noonu. En tout cas, c'est un dossier boo xam ne vraiment li ci war a leer bëri na. Donc la fois dernière, comme ni nga ko waxee rek, Ndeye, ginnaaw la nga xam ne moo nekk contestation sérieuse ba ci jiitu ak la nga xam ne donc moo nekk cautionnement remboursement bi, terewul ne boobee ba tey mu ngi ci kaso bi. Donc lii di dossier médical bi moo nekkoon donc la dernière option, waaye ndax dina jàllam déet, Ndeye? Nag bu jàllee moom, comme ni nga ko waxee rek, man jàpp naa ne yu bëri fi mu nekk nii moom jaratul ñu koy lijjanti, ndax 125 milliards nekkul dossier boo xam ne ak koppar su néew la. Amaana am na bunt yu bëri yoo xam ne waroon na ko mën a fatt. Te fi mu nekk nii, Ndey, dossier yi ñuy tudd ci wàllum koppar ak homme d'affaires yi, ñi nga xam ne ñëpp ràññee nañ leen, ñu ci bëri tey jii dañoo jàpp ne rek dañoo yor alalu Sénégal. Waaye ndax yoon tey jii dañ leen di bàyyiwaat ñibbi wala dañoo war a fas yéene leeral dossier bi ngir l'intérêt général de la population? Loolu aussi mu nekk une autre question. Ginnaaw loolee, Ndey, nag ñu daal di àddu rek jëm ci beneen dossier mu nekk diggante le général Birame Diop ak ki nga xam ne moo nekk Mamadou Clédor Sène. Donc ak li nga xam ne moo nekk ak plainte, Ndey, doxoon ci seen diggante ginnaaw ab terrain boo xam ne moom Clédor Sène dafa ne woon rek régime Macky Sall dañ koo daal di may ki nga xam ne moo nekk le général. Donc mu nekk coow lu bëri woon, waaye terewul ne ginnaaw biñ ko woowee niki mardi, dañ koo daal di bàyyiwaat mu ñibbi fa nga xam ne moo nekk.